Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ousmane Sonko ba tey ca kàddu yi démbam yi mel nañ daal dégg nañ ci ni dossier ak Mame Mbaye Niang dafay dekkiwaat, ndax rabat d'arrêt bi am na ci lu justice doxalee daal. Dafa mel ni Ousmane ak Souhaïbou ba léegi ñoo yem ci réew mi. Buñ déggee muy wax démb, bari na ñu ko yërëmoon nag naan xanaa kii du ab premier ministre, Alaaji Modou Diouf.
Moo tax li xew tey man bettuma, parce que même Cour suprême bi la avec les mêmes magistrats. Dañuy rafetal ndax buñu bugguñu weddi seen bopp, mais je tenais à ce que ñu yegg fii. Te lii ce n'est que la première phase. Te dossier bi nag amul benn rapport ak sama candidature. Man li des ci sama dund, bu soobee Yàlla, élection moo bokkul, maa ci bëggul bokk. Caaxaan yi ñu doon def, utiliser tout l'appareil judiciaire sur commande politique pour écarter un candidat, loolu amatul Sénégal. Mu des nag bi ñu leen waxee ñu def ko. Damay fàttali ni dossier bi, déclaration ma defoon la ci conférence de presse, ñu gaawantu instrumentaliser benn ministre boo xam ne tey daw na, moo xam li tax mu daw, ñu accélérer procédure bi. Musuñu maa may ma egg tribunal. Yéen a ngi fàttaliku bu ma daan dem tribunal, ci corniche bi lañ may attaqué, gazé ma, toj sama oto. Musuma dem tribunal. Def nañu dossier ba mu jeex, musuma fekke, musuñu maa may fu ma défendre. Ba Cour suprême ba ñuy def Cour suprême, maa nga Cap Manuel bii tëdd, fa lañ ko defee. Ñëpp xam ni dañ doon tappale tout le circuit. Première instance, ñu fexe ba am condamnation, ñu ne condamnation boobu doyu leen parce que ça ne me rend pas inéligible, terew ma ma nekk candidat. Ñu yóbbu ko cour d'appel, ñu gaaw enrôlé, respecté wuñu sax délai yi. Jóge ci lool ci li ñuy wax diffamation, ne 200 millions laa war a fay, yokk peine bi pour ma bañ a nekk candidat, waaye boole ci ak coxor goo xam ne liñ ci doon jublu mooy fexe ba lu su dee am naa alal ñu nangu ko. Yéen dégg ngeen après ñu taxaw ne sama kër la ñu bëgg a nangu. Moo tax ma ne dossier bi commencé gul sax, parce que mënul demee noonu. Ñu ne dañ ma poursuivre pour falsification de document administratif. Faux. Ba Cour suprême ni mu fa demee, yéen gis ngeen ni keroog bi Cour suprême di dem nañu Ziguinchor, amuñu fa ndam. Ñu dellu siwaat Ndakaaru, amuñu fi ndam. Ñu fexe lu ne, ñu fexe ko ba dem Cour suprême. Fan la mujje? Gis ngeen li xew keroog Cour suprême. Bañ na ba kenn ci juge yi fa newoon, bi ñu paree dafa ne du ma signer lii parce que xam ngeen ni lii jaaduwut. Loolu rek doy na ci vice de procédure. Tey ñooñu ñoo dajewaat tey ne du ñu prononcé wu ci fond bi, mais jàpp nañ ni comme question de forme et de fait rek la ñuy wax. Ñoom jàpp nañ ni la gars yi defoon dara amu ci. Ñoom xam nañ ne ñu wax tegul yoon. Loolu dafa weesu. Man soo gisee ma nekk ci yooyu par principe la, parce que fi mu ne dama nekk ci yeneen orientation, mais dossier bu ma mus a concerné naa ko topp ba mu jeex. Loolu ñu waxoon ñoom, rapport baa ngi nii. Xam nga Yàlla dafa mën a àtte. Pré rapport baa ngi nii, rapport baa ngi nii, rapport IGF bi taxoon ma wax mi ngi nii, passage bi ma liiroon ba ñoom ñiy tëb lappi lappi mi ngi nii, lépp a ngi nii, te dinañ ko rendre public, Sénégalais yëpp gis. Donc sur un mensonge boo xam ne ñoom ñi ko def ñëpp xam nañ ne lii du dëgg, juge ko def xam nañ ne lii du dëgg, procureur bi doon argumenté xam nañ lii du dëgg, ba ci Cour suprême ñoom ñëpp xam nañ lii du dëgg. Mais Macky Sall nee na leen kii warul nekk candidat, jaare jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom, ñu ne kii du nekk candidat. Lii mënuñu ko bàyyi mu dem. Moo tax dès demain wax naa samay avocat nañu bind lettre monsieur le ministre de la Justice, ne ko des faits nouveaux ñi ngi nii. Vous nous avez jamais laissé la possibilité ñu dem layoog tribunal. Tey ministère des Finances teg na suñu loxo les rapports yi nga doon nëbb, rapport 2018, rapport 2022. Te li ci gën a neex mooy moom ministre des Finances Amadou Ba moo signé ordre de mission bi, mi ngi nii.
Lii justice bu ne woon ministre des Finances sax, dites-nous est-ce que ce rapport existe, dina am réponse.
Wala mi ngi noonu Assane, kon mu nekk loo xam ne daal dafa mel ni boo dee dégg Ousmane Sonko démb muy wax, su fekkoon ni ci beneen nationalité nga nekk te waxuñu la kiy wax ban posture la yore, mën naa am nga jàpp ni opposant mooy wax ci yoo xam daal dafa mel ni ñun ak moom a ci bokk yam ci justice bu Sénégal. Digganteem ak Mame Mbaye Ndiaye am na lu mu ci indi, lan nga ci jàngat?
Waaw, am na solo son bu xam nga fan yee da nga fee indi Ousmane mi ak Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Daane affaire ba kat dekkiwaat na, ñii dem nañ si yoon. Fan yee rek yàggut.
Waaw, mooy rabat d'arrêt bi. Est-ce que du mardi xaw ma vendredi.
Voilà. Léegi bi ñu demee si yoon, yoon dëggal boppam, fa mu tegoon tànkam fa la teg tànkam.
Waaw, ni àtte bële baax na.
Baax na, doy na.
Waaw.
Kon daan yi nga xamante ni tegoon nañ ko Ousmane Sonko mooy continuer. Mame Mbaye Niang moo am dëgg si kaw Ousmane Sonko. Ñoom loolu lañ dëggal. Léegi ñoom bu ñu dëggalee looloot, Ousmane moom yor na dossier yi, neen dossier baa ngi nii.
Waaw.
Te Cour suprême son yi bu liñ wax ni duñ ko laalaat ak affaire yooyu noonu, loolu suñ ko bëggoon. Maam xam nga ñoom àtte bu ñu xisee àtte ba tëj, jàpp nañ ni loolu moom c'est fini.
Oui.
Jeex na. Mais dossier yéeg yooyu bu fekkoon bëgg nañ ko, gis nga lañ njëkkoon doon wax naan président Macky Sall daa bëgg a joxe réew mi fii ay armée ak affaire yooyu. Loolu fekkoon président Macky Sall defoon na ko ba ñooñu jël réew mi ba réglé ko ba ñu organiser élection ñu toog, président bi toog, amul sañ-sañu waxati sa lee. Amul sañ-sañu lijjanteeti lee.
Dañ ko effacé.
Effacé nañ ko, c'est fini. Mais comme que nag loolu amul ba ñii toog nañ, ña fi nekkoon na fi nekkaat, nee nañu président Macky Sall moo bëggoon lii jaarale ko ci ñoom, ñoom ñu def ko. Léegi Ousmane Sonko bi dossier bi egsiwaatee Cour suprême, mais nañ def ni ñu def dossier Amadou Ba bi. Pastef li mujj yóbbu Cour suprême nii. Moom lañ waroon def bu Mame Mbaye Niang bi Ousmane demaatee. Ñoom Cour suprême dañoo waroon wax Ousmane ni ko yow de indiwaat nga fi lii bëgg ñu àttee ko. Waaye lii de xool nañ ko ba pare ba àtt nañ ko ba kase nañ ko. Xam naa li nga si bëgg lekk mooy lu leer sa diggante ak Mame Mbaye. Dossier yi génn na, mi ngi sa taabal, xam nga ni leer na, kooku kay jërutut kon ñu àtte ko. Cour suprême mën nañ ko war a ñu ni ko ba tey xam naa ni li tax nga bëgg a def lii 200 millions yi nga war a fay, 200 millions yi mënatoo koo fay ndax dañ koy daal di dugal sa lee ñu gracier, kon duutoo ko fay. Beneen bi am na ay élection yu ñëw kat, xamal ni lii mënu laa tee bokk ci ay élection, leeral ko ko ba mu leer comme ni ñu def Mame Mbaye, ni ñu def dossier Amadou Ba ba. Ndax dossier Amadou Ba bi biñ ko rejeté dañ see teg ay leeral, Sénégal gépp xam ne teg nañ si ay leeral, mais bu Sonko bi dañ koo naj te teguñu si benn leeral. Ah, moo tax Ousmane ñëw affaire bi metti ko. Bi mu ko mettee nag moom mu ñëw tegaat ko si taal.
Ay nouveau élément nag, élément yu bees dafa am ay éléments yu xam nga dossier bu ci élément yu yees juddoo. Moom lay wax nouveau élément, da nga koy yóbbu. Moom dafa am leneen lu mu jàpp ni bi ñuy àtte feeñul woon ci àtte bi.
Non, loolu lépp gisoon nañ ko.
Non, li mu wane laa wax dani yor naa document.
Document yi ñee ñoo ko gën a gis. Document yi Amadou Ba dëggal na ko di. Amadou Ba nee na rapport am na. Amadou Ba mii mu wax ne moo ko signé dawut. Nee na rapport am na. Amadou Ba waxoon na ko si télé, ñëpp di ko diglu. Mu ni rapport am na. Ñii doon àtte xam nañ ni rapport am na. Mais comme ni ko Ousmane waxee, comme que am na fu mu tolloon, ñoom ñu sukkandiku ni rapport am na waaye ñun gisuñu ko wala nangam ba def li ñu def. Bu Ousmane demaatee di dabu àqam ak yelleefam, ñu ne ko ñun de Ousmane lii tëj nañ ko, mënatuñ koo àtte. Waaye li tax ngay dabu ji kat loolu du dara. Bu dee élection yi mën nga see bokk, lii ak lii moo la may élection yi fi ñëw, bu la neexee nga bokk ci. Bu dee 200 millions yi ñu la daanoon ba nga dem wanteer sa kër ak maye sa kër ak nangam di daaw yooyu yëpp, mën ngaa dabu jiwaat sa kër boo bëggee, sa àq ak sa yelleef yëpp jotaat nga ci. Article bii moo la ko may, lii moo la ko may, fii lañ ko dugal, leeral ko ba mu leer. Mais bu ñëwee ñu ne ko lii daal wériyee nañ ko, atte woon nañ ko pare, mënuñu koo attewaat. Wax dëgg Yàlla dana jaraat ñu xoolaat ba xam bu fekkee nag loolu yoona leen ko may moom, alhamdulilah. Mais ba tey Ousmane fii war naa maam ba tey mën naa dabu àqam ak yelleefam si Mame Mbaye Niang. Bu lee lépp bu bàyyee dossier bi lépp mu jeex. Dossier bi am na, mi ngi nii toog, xaj na tooñ yiñ ko tooñ ak ñi si dee ak it àqam ak yelleef gi ñu ko xañ mu tee ko bokk élection, loola moo say metti, waaye loola moom gas yi. Waaye ba tey ginnaaw rapport baa ngi si taabal ji tege, nañ ko yóbbu si yoon fu Mame Mbaye Niang nekk ñu jëli ko indi ko ñu àtte ko si rapport bi, dugal ko si kase bi wala mu fay wala ñu lijjanti ko. Ginnaaw rapport baa ngi si taabal ji ba tey, Ousmane moom dëggam la yëkkati, sama dëgg ngi nii taxaw, mi ngi nii, yéen ñëpp yéen ngi koy gis. Ku amul sa dëgg nag wala nga am say tappale, bu la neexee nga naj ko, waaye man de sama dëgg ngi nii. Kon loolu leer na nañ foofu.
Tubarkalla, macha Allah.
Jërëjëf Baye Assane Mesre, moom ngi noonu, noonu la ko jàngatee. Alaaji, lii mooy li ñu indi ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ak justice. Booy gis Ousmane mu toog di wax, bu ñu la waxul woon kuy wax mooy kan, da ngay jàpp ni daal benn citoyen simple la boo xam ni daa am yu mu bëgg ci réew mi, mënu koo am, te boobu moo jiite ki yore justice.
Waaw, sànq da nga posé Assane question, nga ne ko lii de ku ko gis day mel ni man ak moom ñoo yam ci yoon.
Waaw.
Noonu la war a demee nag. Loolu mooy yoon.
Ah, nii la war a demee.
Waaw, yoon noonu la war a demee.
Muy kaas may kaas.
Ma ne yoon noonu la war a demee.
Waaw, moom la.
Maanaam yoon ni mu war a demee mooy yoon li fi amoon du yoon, mais dama bëgg a wax ne la yoon ni mu war a demee mooy ñëpp dañ cee bokk yam. Ñëpp dañ cee war a bokk yam.
Lii rek bu sam fenn.
Ah.
Lii mu Premier ministre buy kaas ci yoon.
Waaw, loolu, waaw, loolu musul am. Voilà, léegi yoon noonu la war a demee.
Xaritu ministre.
Mais maanaam dafa kaas bi dafa am leneen loo xam ne bii nekk na ci biir kaas bi. Xam nga tey jii sooy bu dafa am loo xam ne sénégalais yi dafa mel ni kiiwuñu ko. Nga boo demee ci Amérique gële, Donald Trump day kaas ci justice bi parce que yoon dañ koy teg léeg-léeg ay daan yoo xamante ni bii day critiquer, day kaas. Maanaam loolu, maanaam yooyu musuñu koo dund ñun. Musuñu dund fu sunu njiit yi di kaas. Xam nga loolu mooy lan? Mooy que ni utiliser wuñu justice comme ni ko Macky Sall doon utiliser rek. Parce que bu fekkoonte ne bi utiliser nañ ko comme ni ko Macky Sall di utiliser, lii yëpp du am.
Du am.
Waaw, parce que Macky Sall da doon jariñoo yoon, da ci doon def nu ko neex, looloo indi jafe-jafe yi. Léegi nag su fekkee ne da nga jël même pratique gu Macky Sall pour lijjanti ci yoon, doo lijjanti yoon. Mën ngaa lijjanti sa problème, mais du yoon ngay lijjanti.
Waaw, xam naa ne waaw.
Comprendre nga?
Oui.
Xam nga moo tax mu ne mënoon nañoo def du lu tax du ma def, du ma woo kii, du ma woo lii, du ma woo lële. Mais maanaam damay mel ni comme un citoyen, comme citoyen yépp, am sañ-sañ ngir jot samay àq ci lépp loo xam ne bi tegoon nañ ma ko, waaye nañ ko jaarale ci yoon. Pas que ma def ay pression ci ay magistrat wala ma jaar ci kii wut ay raccourci. Comprendre nga?
Oui.
Parce que bu ko réglé woon noonu, bu boobaa tamit day kay régler façon Macky Sall. Te façon Macky Sall baaxul.
Déedéet.
Moo tax nag nit ñi yëg ni ah daan ne waaw, mais Ousmane Sonko mii moom mbaadu dafa mbaadu moom mbaadu, parce que moom laa dégg démb Assane mi wax ne kii de moo ko dégloo dama ko yërëm, mel ni man maa ko ëpp sañ-sañ ci réew.
Ci réew, wallaay loolu la ki dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, c'est que nag foofu la falu doyee waar. Maanaam nit boo defu ndànk rek faqastalu ci li nga doon bañ.
Ah, da ngay foog ni yaa moom lépp.
Yaa ngi dégg? Parce que pouvoir loolu la lay nasaxalee. Maanaam pouvoir, Mbacke si la démb wax na ci wax bu am solo, nee na pouvoir boo ko joxee baadoo la. Yaa ngi dégg?
Oui.
Da ciy def, da ciy régler ay problème am.
Waaw.
Waaye boo joxee nguur koo xamante ni ki xam na lii la mu doon, day tiit. Parce que day moytu. Comprendre nga?
Oui.
Maanaam daanaka sax li muy xañ boppam moom pareen saay pour bañ rek ñu jàpp ni dafay abuser ci nguur. Boo seetee opposition bi, loolu rek lañ, loolu lañ foofu lañ ko bëgg a dugal. Mooy manipuler justice bi, mooy def lii, mooy def laa, mooy def lële. Te fekk moom moo leen gën a am jafe-jafe ci wàllu yoon.
Dëgg la.
Te pourtant ñëpp dañuy taxaw di wax naan mooy tëj kii, kuñ tëj sax mu ne moo la tëj.
Te puis
Bu fekkoon ne loolu ñuy wax noonu démb dañu fa wane ni loolu ñu doon wax yépp ay kàcc la.
Waaw, te dossier bii mu tax muy revendiquer.
Waaw.
Ki tax mu am dossier bi waaj daw na.
Daw na.
Newut ci réew mi.
Waaw, yaa ngi dégg.
Ki ne ci réew mi moom.
Maanaam dossier bi dafa am li mu leeral moo ëpp solo, parce que dafa màbb fen wiñ doon tabax ci pénc bi.
Oui.
Maanaam dañoo jëloon aw fen di ko tabax, di teg muul par muul.
Même ñiy wax sax dana Ousmane a tëj.
Waaw.
Ousmane ay Waaw.
moom mooy fen bi de. Fen wi ñu jëloon di ko tabax ci pénc mi, di ci wut sato, di ci def R plus nangam. Moom la Ousmane xëy màbb ko. ci benn émission, ci ñaari baat la màbb fen wi.
Wane ni maa leen Waaw, wane maa leen ëpp.
Fen woowu moom defe naa ni léegi doxatut.
Duñ bàyyi de.
Mais dinañ fenaat beneen fen, dinañ génnaat beneen forme lañ koy defaat. Comprendre nga? Maanaam boo màbbee bi ñu tàmbaliwaat réseaux sociaux, ñi ngi fondement beneen.
Ñu ngi fondement.
Waaw, dinañ fondement beneen, mais daf ko màbb. Léegi nag màbb bi mu ko màbb nag, léegi da ngay xool léegi fan la ñu jëmale yëf yi. Léegi ñoom boo seetee ñi nga xamante ni bii critiqué nañ ñëpp, dañu jàpp ni premier ministre buy critiquer justice. Waaw, loolu mooy wane ni moom dafa jàppee justice rek ni Nekkuma ni dama leen di doxal. Sénégal rek nga gis lii, ñu gis ko ci Sénégal, mu nekk avancement boo xam nit ñi seetluwuñ ko, mais système bu soppeeku la. Gis nañ fi premier ministre ŋàññ yoon.
Waaw.
Ñu gis fi ministre de la justice taxaw ne man kenn du wañ sama loxo.
Président
Yaa ngi dégg? Ñu gis fi président bu taxaw Jël leen seen responsabilité.
jël leen seen responsabilité.
Maanaam lii mooy wane ni kii di premier ministre, kii di président, kii di ministre de la justice, amuñu kii ci di doxalu justice naan ko nii ngay doxee ak nee ngay doxee.
Dëgg la.
Loolu amu fi.
Il faut ñu tàmbali ko def.
Te Loolu nag luy sunu problème, ñun dañoo tàmmoon lële ba defee ne lële léegi mooy yoon.
Loolu la ñu war a def.
Xam nga règle yu ñuy tëral la son bu maanaam ni ñu tëralee, xam nga ñun dañu dem ba nangu ko.
Lële baax na de.
Moo tax tànk nga posé question bi noonu. Maanaam dañu dem ba jàpp ni justice c'est pour les autres, mais pas ñi nga xamante ni bi tey ñooñu gouverner, ñooñu justice bi concerné wu leen.
Dëgg la.
Bu leen neexee jalgati ko. Léeg-léeg nga gis sax ab alkaati téye fii léegi benn oto, ñu xanaa xamuñ ni kii ministre la.
Wala
xanaa xamuñ ni kii doomu ministre la.
Waaw.
Xanaa kii xamut kii mooy kan.
Mais alaaj kay daay danañ ko wax ne dañuy affecté nit. Ndax doomu ministre bi mu arrêté.
Voilà, parce que loolu la ñu xam depuis que Sénégal di Sénégal ba nëgë ni. Maanaam bu ñu la falee ndomba tànk, ñëpp dinañ yëg ni fal nañ la. Fooy romb dinañ xam ni kii mooy diw. Koy woo ne ko man la ministre diw, xanaa xamoo ne sama papa mooy diw, xanaa xamoo, xanaa xamoo, xanaa xamoo. Comprendre nga? Ci loolu la nit ñi doon régler ay problème. Maanaam yooyu dafa indiwaatoon yeneen i mbir sax yoo xamante ni bi Assane day nekk doomu diw di lijjanti mbiram ci doomu diw googu mu nekk. Man kii mooy doomu ministre sàngam, kii mooy doomu kii. Loolu nag la Ousmane Sonko mi nga xamante ni bi tey moo nekk chef du gouvernement, nekk au sommet, wane ni moom ak Assane mii toog ñoo yem ci justice bi.
D'accord.
Amut lu mu ciy def, amut lu mu ciy dindi. Waaye nag li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam, muy tuuma yi ñu ko tuumaloon di ay sos yoo xamante ni bi sosaloon nañ ko ko, yor na li nga xamante ni bii mooy këyit yi nga xamante ni mooy firndeel ni li mu doon wax dëgg gu wér péng la. Ñee Assane ba ñuy àtte sukkandikuwuñ ci kii bi parce que dañoo nëbboon yëf ya. Waaye nag ñëw na indi yëf ya, yor na ko. Xam naa ne élément yi ba mu ko gisee, ba mu ko génnee démb ne yëf yaa ngi nii ma téye, njàqare gi am na feneen fu mu féete.
Am na ñoo nelawul kay.
Léegi nag Assane daf ma xëy tey ne ma dafa dégg benn rajo boo xamante ni bi dañ doon diaboliser.
Ah, waaw.
Daal ne ah lii de leer na. Ousmane Sonko nee na élection yi kenn mënu ko cee teree bokk, kon waajal na boppam, kon day dem ci élection yi. Dégg nga ni ñu interprété wax ji. Ousmane Sonko lii mu wax, xam nga dégg nañ ko.
Waxu 2019 day dem.
Léegi lu tax ñii dégg leneen?
Dafa wax ni rek Dafa wax ni amul
29. 2029 romb nañ 2019, Assane nga naan 2019.
Dafa wax ne amul moom lu koy teree nekk candidat.
Waaw.
Xanaa moom mu bañ a bokk.
Waaw. Xanaa man te lu koy tere bokk ci élection ci moom lay dépendre, moom mi nga xamante mu bañ a bokk. Léegi loolu kañ lu tax ñoom dégguñu ci ne léegi lu tax dégguñu ci ne Ousmane Sonko de li mu wax nii mooy dafa daanaka day bàyyi Jomaay mu continuer maanaam, mais dañu koo déggoo ñoom selon li nga xamante ni bii tey ñoom loolu lañ bëgg.
Wuti wuteeg naa bokk.
Ousmane Sonko demul élection gagné.
Waaw.
Fal ay député.
Waaw.
Kon kay légitime amoon na légitimité.
Waaw.
Élection yi
Élection yi bokk yëg yii de.
Bokkul ak yéen.
Élection nationale yi, élection yu mag yi.
Bii lan bii international la.
Dafa am élection internationale.
Dafa am national ak na international.
Non, élection yu mag yi xam ngeen ko.
Non, lii sax maître kii sax bind na ci kii bi affaire kii, amut lenn loo xamante ni bii laal na ko ci ay kii am, maître Bamba kii Bamba Cissé.
Bamba Cissé.
Bind waaw, bind na ci. Donc Loolu moom nekkut ni ay problème mu kii yoom ak yooyu quoi, mais li mu wax noonu muy question d'honneur, comprendre nga?
Bind na lépp.
Ñu bëgg laa wax ne la da ngaa waxal kii lu dul dëgg. Loolu la bëgg mu dañ ci pénc mi. Ñu xam ni ki doon wax lu du dëgg mooy ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo doon accélérer yëf yi, ñoom ñoo nekkoon ci lu du dëgg.
D'accord.
Te daa mel ne tëjee na ko fu am solo.
Donc loolu mooy li nga xam
Lii buñ ko réglé wu ñeneen ñun man ñoom si bopp mën nañ ko defaat.
Mën nañ ko defaat. Donc il faut régler yenn yi.
Waaw, ñoom mën nañoo defaat Neex affaire yi bu demee bu dem mu jeex.
Waaw, il faut régler yenn yi parce que dootul am Maanaam da ngay régler yenn yi ba bu ëllëgee lu mel noonu dootul amati ci réew mi.
ko ba ëllëgee ñoom duñ ko ñemee defaat.
Macha Allah.
Réglé wu fooguma ñu réglé ko nag.
Macha Allah.